Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokki internet du 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte dellusiwaat ak yéen. Voilà, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci l'émission, moom Serigne Sam Mbacké Ndoulo tey la ñu fas yéene dalal rek, en tout cas wax taane ci tolluwaayu jamono ak yëngu-yëngu politique geek yu ni mel. Moom Serigne Sam Mbacké Ndoulo bi nga xam ni kon ñëwoon na fi, daal di fi rek dellusiwaat. Jamono ji nag gis ngeen ni réew mi yëngu na ak politique yeeg yu ni mel. Des fois daf ciy baax itam ñoom ci wàll gi ñu féete ñuy génn di ci wax ak sénégalais yi, ndax Sénégal réewum ñaan la, te itam réew la moo xam ni nit ñi dañuy ñaanlu ba tax ci moment yi nii itam dafay baax ñoom ñu daal di génn, en tout cas daal di rek wax ak sénégalais yi. Bisu moo nekk ci réalisation bi, dañ koy nuyu moom Serigne Sam Mbacké, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet di 313 digital. Serigne Sam, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu, te it ñoo ngi ñaan Yàlla suñ kàddu ku mu fekk mu fekk la ci jàmm. Ñëw bi nag ñoo ngi ciy jiital suñu kilifa Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sa borom yàggal ko ak bépp mboolem jullit. Ñoo ngi leen di ziar wér-wér.
D'accord, Serigne Sam mi ngi noonu, mais Serigne Sam, gis nañu jamono jii nii moom Ousmane Sonko fële ca cité Kër Góor gi dañu ko barricadé. Nit ñi ñi ngi wax nag, est-ce que jàpp nga ni barricadé bu ñu ko barricadé foofu noonu la, yow président Macky Sall mooy sa président, waxoon nga ko la fois passée, mais barricade boobu nag, est-ce que jàpp nga ni sa président bi li mu def ci kaw Ousmane Sonko quand même?
Waaw kay, Serigne Bara, ndax président de la République mooy sama président, waaye nag yëf yi dafa tourné. Nii may wax ak yow.
Dafa tourné.
Xam nga sama yoon bee, président Sonko moo aajo woon i ñaan. Waaye nii may wax ak yow, président de la République moo aajo woon ñaan.
Moom Macky Sall.
Xanaa xamoo ni Sonko tee bi ñu ko téenee mooy kaaraangeem si moom.
Niñ ko barricadé fële si kër góor gi.
Sonko su fekkoon may moom, mois bi ñu nekk nii du ko yëg luy daw.
Du ko?
Yëg luy daw wala luy naaw du ko def.
Ci moom mois bii nii.
Ndax lu nekk xaj na si moom, ay loraange.
Maam bu mu ci yëg oto.
Bu mu si yëg oto su fekkoon may moom.
Pourtant la 15 ñi ngi bëgg ni dafa bëgg a dem fekk.
Su fekkoon may moom, bu mu si sax génn, na toog këram, ndax loolay kaaraangeem nii may wax ak yow.
Est-ce que ah sëñ bi, loolu moom yéeme na de.
Waaw, xam nga nag maanaam seen Bara, comme ni ma la ko waxee woon rek, man moom du man maay wax, damay seet ba gis ko rek. Su ma ko seetee ba gis ko it, la ma gis it du ma ko du ma changé leneen indi teg, la ma gis laay am droit wax.
D'accord, kon moom fi mu ne nii moom mu toog fële ca cité kër góor yi ñu tëj ko foofu, moom moo gën a nekk. Kon président Macky Sall dafa jàpp mi ngi ko tëj kaso, mais daf koo gën a teg sax ci kaaraangeem en fait.
Loolu mooy kaaraange Ousmane Sonko nii may waxee ak yow.
ci wàllu
Sëñ Bara, si loolu nag maa ngi wax loo xam ne nii moo ngi suñ kanam. Loolu nag maa ngi si tàllal loxo kilifa yi. Képp ku nga xam ne ni yilif nga sa njaboot, ñu génn ndox mu sedd guy saraxel ko seen njaboot. Ndax lii may gis nii muy ñëw nii, ku deful loolu day nar naa metti de. Waaw.
Ndox mu sedd guy.
Nañ génn ndox mu sedd guy saraxe ko. Suñ ko defee saa borom mën na leen see muccal.
Est-ce que da ngaa gis yoo xamante ni si nii bon?
Li ma gis yéeme na lool seen Bara, nekkut loo xam nag mën naa kaa wax téléphone, waaye képp ku ma woo ma leeral la li ma gis.
Mënoo cee junj dara itam?
Déet, mënuma see junj dara. Li ma si junj kay leer na, ndax lii ñu gis nii mu jëm nii suñ kanam, wóorut.
Wóorut, mais pourtant ñu bari jàpp na ni jàmm am na, parce que président Macky Sall renoncé na à sa candidature.
Seen Bara, seen Bara, li may wax man damaa seet ba gis ko. Li may wax damaa seet ba gis ko. Nañ doxal ba si kanam.
D'accord, mais ci loolu tey, diggante ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni si ni moom mooy président Macky Sall, mais tey lan nga jàpp ni lan la ñu war a def pour quand même jàmm mën a dellu si xanaa ci réew mi?
Waaw, xam nga nag seen Bara, suñ sañoon jàmm mooy am suñ Sénégal gi. Te it wax dëgg Yàlla, président it lim man yaakaar naa ni def na ko. Waaye nag dafa am loo xam ne ni maanaam du si ñoom ñaar, Loolu si Yàlla saa borom mooy dogal loolu.
D'accord. Yàlla mooy dogal loo xamante ni si daal moom du mën a ñàkk.
Mënta ñàkk.
Mais jàppoo ni tey jii war nañu mën a waxtaan wala kilifa yi jéem a dox tànk?
Maam lu ñu waxtaan waxtaan, lu mu sedd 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 sedd, lii ma la wax ni dana am.
Mënul am lenn lu ko fanq sax.
Déedéet. Lii ma wax ni moom luy am lay doon. Moo tax maa ngi tàllal loxo kilifa yi, nañ def sarax bii ma leen wax.
Ndakaaru lay doon wala Sénégal?
Fépp, fépp si Sénégal.
Sëñ Sam, loolu day moom moo tax ma sànq ma ni moment yi, parce que Sénégal réewum sàkk sarax la, réewum ñaan la, il faut que nag mu am moment yoo xam ni dañuy déglu ah.
Waaw, xam nga seen baara, comme ni nga ko waxee noonu, maam sénégalais yi ñoo fonk tut sarax. Te nit a ngi lijjanti dara, lijjanti ko lu yàgg-yàgg, te it du sa jot. Fekk na dafa seetluwut wala mu sàkki sarax. Ndax maanaam fi mu toll nii, li may wax mbokki bitim réew yi, am na si ñoo xam ne ni dañuy lijjanti kayit ba sonn te duñ ko mën a am. Fu nekk dañ fay dugg, lu nekk dañ ko fay def, te fekk na dañoo defut sarax bañ war a def.
D'accord, léegi dañ ko sàggane.
Dañ ko sàggane.
D'accord.
Mbir nag da nga sàggane dara ba mu dem ba ëpp la doole.
Est-ce que tey Sénégal ñun jafe-jafe yi ñu toll nii, kon peut-être sàggane sarax xam naa ne dañ ci def ci bokk.
Waaw, xam nga loolu la nag, maanaam mbir sin baara day toll fenn loo xam ne lii mën na kaa dindi, dem toll foo xam ne lii kenn mënatu kaa dindi. Loolu moom li ñuy def mooy sàkku sarax te tàllal loxo yi Yàlla, ñaan Yàlla saa borom muy si ndox mu sedd guy.
Mu jéem cee sotti ndox mu sedd.
Mu jéem see ndox mu sedd, sotti ndox mu sedd guy.
D'accord, mais kon da nga jàpp ni ëllëgu président Macky Sall bu jógul ci boppam mën na lëndëm këris.
Waaw, sin baara daal mooy li ma la wax, du ma si xuus, du ma si xuus, waaye li ma la wax nii daal moom bëgg naa nga takk ko téere te toog te moom si.
Waaw, parce que sànq da nga ni mbir yi dafa soppee, yëf yi dafa soppeeku.
Waaw, bul bi dafa wëlbatiku. Sama yoon bee ma fii ñëw, boobu Sonko moo matoon a ñaanal, waaye nii may wax ak yow, président de la République moo mat a ñaanal.
Mais lii tey ni nit ñi buñ ko bëggee teg ci ay xel kese kese, parce que yu bari xëy na jàpp nañu ni jéego yi mu commencé teg nii, bon, bàyyi na mbirum ñetteelu mandat, xëy na yëf yi mën na oyof ak yu ni mel, mais comme li nga wax nii dana am ñu mu xaw a lënt ci seen i bopp de.
Waaye xam nga sin bara, comme leeral googu man du ma ko def.
Doo ko def.
Waaw, leeral googu bala ma koy mën a def, kilifa woo ma, koo xam ne ni maanaam wóor nañ mi kii su ma ko waxee mu saafara loolu. Ma jëm leen see dimbali, ndax it man politique ma. Maam sin baara, damaa seet lii ba gis ko, te it nag nit ki li nga seet ba gis ko, am nga plein droit taxaw wax ko, ñi ko war a dégg dégg ko, suñ ko déggee it suñ ci jëflantee Yàlla saa borom mën naa wis ndox mu sedd bi.
Waaw, dëgg la de. Xam-xam de moom aajowul ci at wala ci Youssou Ndour wayoon na ko, booy seet xam-xam jërul nga koy xool ci mag wala dara, gone sax mën na ko yore, ndax fi mu ne nii wax dëgg Yàlla xam-xam yi moom mi ngeek nit ñi te ñi ngi ko yor. Liñ naan xam-xam dafa làqu, mais li nga wax nii tey yaakaar naa que ni sëñ Sam am nga ay ñaan yoo koy booleel, yow mi nga xam ni tey yaa wax lii, am na ñaan yoo koy boole yoo xam ni yaa ngi koy def.
Waaw, xam nga sin baara, si sama wàllum liggéey nag man damay bëgg daanaka képp ku may jëflanteel ma seetal la ba noppi. Ndax kat lépp loo Ndax lépp loo gis seet da see am solo.
mooy consultation bi. Te gratuite lay doon de xanaa?
Seet gi moom gratuit la.
Est-ce que
Laajuñ si kenn dara. Loolu nag moo ñuy may ak sa bopp. Ba dafa bëri nit ñoo xam ne ni maanaam duñ seetlu. Loolu nag erreur la. Doomu aadama looy dugg war nga kaa war a mën a seetlu. Ndax seen baara, dee yu bette yi niñ leen koy waxee metti na. Ngay jekk-jekk rek tàggoog nit léegi ñu woo la léegi daan na léegi la fi yam.
Waaw.
Nit jënd na oto dawal di isin ji fa la yem. Nit sanc na kër dem dëkk fa la yem. Nit takk na soxna fa la yem. Xam nga yooyu yëpp li leen siy dugal mooy dañ koo ñàkk a seetlu. Moo tax doomu aadama la ñu fi maam yi bàyyiloon dañ kaa war a fonk ba tey. Léegi nag ñun Sénégal loolu lañ fonkatut. Ku wàcc sa ànd moom am na nu ko olof di waxee, ku wàcc sa ànd
boo dem fekk ca borom.
Fekk sa borom.
Boo gëstoo gis.
Ñun nag lii mooy suñu ànd.
Adduwaaw silaaxul muslim. Ñaan ngàndaayul jullit la. D'accord, ci ñaan yooyu yan façon ñaan nga ciy def?
Waaw, sin bara mooy comme ça masalan lii ma takk nii. Muy jaaro bi.
Jaaro boobu noonu.
Jaaro bi, Sëñ Bara, dafa am lu si làmboo lu bëree bëri loo xam ne ni maanaam nit ñàkk ko wóorut moom jaaro bi. Ndax jaaro bi moo ngi dox si kaaraange. Gis nga jaaro bi dañ cee liggéey loo xam dafa tënk lépp, Sëñ Bara. Lii soo xasee ba am ba def ko sa loxo, maam jëratul ngay wuti leneen, ndax dañ cee tënk lépp li doomu aadama di soxla, muy kaaraange, ubbeekaay, bayra.
D'accord. Jaw da nga koy defar.
Moom nañ Moom nañ liggéey si jaaro bi nag. Waaye nag jaaro bi dafa nekk loo xam ne ni maam nekkul ñëpp ko war a mën a am.
D'accord.
Est-ce que Sëñ Bara, ma leeral la leen. Est-ce que xam nga ni am na ñoo xam ne ni fi mu toll nii, maanaam luñ takk wala luñ sangu duñ ci gis résultat?
Luy waral lool?
Parce que doomu aadama yi ñoo bokkut. Sëñ Bara, Yàlla dafa bind te yemalewut. Am na ñoo xam ne ni seen mbir suñ takkee jaaro bi gis résultat. Am na ñoo xam ne ni maanaam seen mbir takk la, takk ndomba. Am na ñoo xam ne ni sangu. Waaye dafa am ñoo xam ne loolu lépp mënul si ñoom dara. Xam nga lu mën si ñoom dara? Teel leen turu Yàlla bi.
Ah, cey, waaw, loolu de mat
Loolu mooy waral nit day dem fu ba sonn ndeysaan di faj dara, ba wër ba sonn ndeysaan, te maanaam du si gis résultat. Loolu dafa am si doomu aadama yi, te it soo taxawee fii day baax nga koy leeral, nit ñi xam ko. Ginnaaw loolu it, wàllum kàttan ñu siy joxe, ñu siy def liggéey bu am am solo. Waaw, loolu nag Sëñ Bara, man duma si ndamu, ndax nekkul loo xam ne ni si man la jóge, si waajur yi la jóge.
Ndono la.
Ñu bàyyil ñu ko, ñu siy liggéey. Kàttan it ñu am yu ñu siy liggéey yu am am solo, ndax dañoo toll jamono joo xam bëri na ñoo xam ne ni nañ war a yëgee seen bopp dëgg-dëgg yëgeetuñ ko. Loolu nag maam képp kum dal, maa ngi tàllal sama loxo bii. Képp kum dal soo ma woowee, bu soobee Sëñ Tuubaa suñ jëflante ba mën a la man Sëñ Sam mën naa kaa saafara, insha Allah rabbi da nga si gis résultat. Man nag Sëñ Bara, ni nga ma gisee damaa am fulla. Soo ma woowee, su ma xoolee ni lii mënuma kaa saafara, dama naan la diw ba nga wuy ma, mën na déedéet, mënuma kaa saafara. Nga dem xooliwaat leneen.
La mooy jay
Ndax doomu aadama man du ma li ma saa borom defal, dama see nekk loo xam ne ni liggéeyu ma si, dama siy dimbalewaate. Nit ki nag dooy dimbalewaate lenn bay lor sa bopp.
Ndax dóorkat yi jamono ji dañoo bari trop.
Waaw, xam nga Sëñ Bara, maanaam métier mii nga nekk sax bëri na dóorkat yi si nekk.
Waaw, fépp la nekk.
Adduna moom loolu moo kii. Léegi nag yow Yàlla da ngay ñaan Yàlla saa borom dajale la ak koo xam ne mën naa saafara say mbir. Waaw.
Dëgg la, mais am na ci ñoo xam ni parce que am na ci ñoo xam ni dañuy jékki-jékki seen doom yi réer mër, kenn mënatu leen a gis, ñuy wër fu ne dañu fay dugg. Ñooñu itam dafa mel ni que sëñ Sam, buñ la déggee war nañu mën a jokkoo ak yow.
Gis nga Sëñ Bara, maanaam nit moo xam sa doom, moo xam lu mu mënti doon si yow, nga jekki-jekki gisatoo ko, ndax loolu lu bëri la. Ñi may woo di ma ko wax it bëri na. Nit kooku Sëñ Bara, mbubb mi mu mës a sol, Suñ waxtaanee ba déggoo ba nga indil ma mbubb moom, insha allahu rabbi danaa la àppal ay fan yu néew moom da nga ko gis.
Waaw. Bu faatuwul dana ñëw.
Su maanaam su ma ko seetee, soo ma su ma moo tax ma ne la su ma jëflanteeg yow, dama koy seet xool ba xam moo ngi dund wala dund.
Ah d'accord, kon.
Léegi nag su fekkee ni gis naa ni moo ngi dund, mbubbam moom laa lay laaj.
Waaw. D'accord.
Mbubb moom soo ma ko indilee fan yi néew fan.
Kon
Fan yee am na koo xam ne ni ndeysaan du ma tudd tur ndax si télé laa nekk. Am na koo xam ne ni ndeysaan moom it yu mel noonu dakaa daloon, toog na un an gisul doomam. Waaye ba ma ko defalee li ma koy defal ba noppi, Yàlla xam na ni ba ma koy woowaat doom jéem a wuyu. Yàlla xam na ko.
Est-ce que mais kon maanaam nit ki moom bu la wooyee ba nga ni ko jox ma, indi ma mbubb bi rek, xelam mën naa dal.
Xelam mën naa dal.
D'accord. Ci yooyu am na yeneen i jumtuwaay yoo xam ni yaa ngi koy ak yeneen i ñaan yoo xam ni yaa ngi koy defalaat jaamu Yàlla yi.
Waaw, xam nga Sëñ Bara, mooy yeneen ñaan yooyu dama kaa tënk si jaaro bii.
Ah d'accord, moo lépp moo tënku ci jaaro.
Dama kaa tënk si jaaro bii. Jaaro bii nag maanaam ñàkk see am dafa wóorut. Képp ku Yàlla def ni ba nga dégganteeg man ba ma ne la mën ngaa am si jaar bi, insha allah rabbi soo ko takkee da nga gis résultat.
D'accord.
Sëñ Bara nag ñu jëm si wàllum këyit ak yooyu.
Wàllum këyit, waaw.
Bëri na ñoo xam ne ni ndeysaan ñoo ngi wut këyit amuñ ko. Waaye Yàlla képp kum dogal ba nga dégganteeg Serigne Sam Mbacké, insha allahu rabbi bu soobee Sëñ Tuubaa suñ la si mënee dimbale, danañ la si dimbale. Bu soobee Sëñ Tuubaa nga mën a ñëwaat sa njaboot.
D'accord, ñi nee bitim réew ak même ñi nee fii bëgg a dem itam.
Ñëpp.
Ñëpp.
Ku soxla wàllum kayit, dañ see yor yu yéeme yéeme yoo xam ne ni maanaam suñ ko defee moom ak gis résultat ba benn lay doon.
Ah, xale yi de léegi tukki rek, ko wax muy la tukki.
Waaw, nañ bàyyi gaal yi nag.
Gaal gi, waaw, gaal gi.
Nañ bàyyi gaal yi tey woo Serigne Sam mu dimbali leen ci. Ndax man it dimbali rek laay def.
Waaw, ndax aw 400 000 wala 500 000 ku ko taxañ moom, yaakaar naa ko ni bu ko dugal ci gaal, boo ci wutee saafara dina mën a saafara. Kon mi ngi noonu sëñ Sam, après numéro bi mi ngi noonu ñu affiché ci suufu écran bi rek, mën ngeen ko ceewoo jàkkoo ak moom Serigne Sam Mbacké ci ñaan yi nga xam ni mi ngi koy def. Sëñ Sam, ban ngay jeexale, ban ngay daanele?
Waaw nag, di ñaan suñ Sénégal gi Yàlla def fi jàmm. Ndax si jàmm rek nañ xaj. Di ñaanal bépp kilif bu fi kilifa gu fi nekk di liggéeyal sa borom, Yàlla na sa borom gën a may kattan boo ko mën a liggéeyalee. Ak bépp mboolum jullit. Di ñaanal it ñi nga xam ñoo ngi tëdd si loolu hôpital yi, Yàlla na saa borom fëgg seen bopp ñu jug. Ñi nga xam ne it caabi féete na leen ginnaaw, Yàlla na saa borom def ñu génn leen. Ndax foofa am na ñoo xam ne dañoo tooñ dugg fa, am na ñoo xam ne dañ leen a tooñ tëj leen fa. Moo tax ñoo ngi ñaanal ñëpp rek Yàlla saa borom def jàmm rek, ñoom ñëpp ku nekk génn dem nekkaat sa njaboot, te la la fa dugaloon saa borom musal la si ba doo ko kiiwaat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Sam Mbacké, jaajëfal leen yéen ñi doon seetaan. Gis ngeen ko noonu jamono ji nag, comme ni ngeen ko waxee, dóorkat yi bari nañ lool, mais ñun danañu fexe rek ba dox en tout cas ci li nga xam ni moom mooy seen njëriñ, fexe ñëpp ñu leen di jokkooleel rek ñu doon ñoo xam ni dafay nekk xam-xam en tout cas bu wér te wóor. Moom mooy Sëñ Sam Mbacké, mi ngi noonu, xale la ci zaahir, waaye nag bu ngeen jëflanteeg moom rek da ngeen xam ni wax dëgg Yàlla mbir yi nekkul ci ay at kese. Mi ngi noonu, ñu jaajëfal leen baax a baax yéen ñi ñu doon seetaan ci 313 digital, jox leen dig daje léegi léegi ak yeneen i programme ci 313 digital. Abonné leen, jërë ngeen jëf.